Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yu Jéeri Jéeri TV, la télévision de la nouvelle génération. Tey nag ñu ñëw ci yéen rek andil leen li nga xam ni mbégte lay doon ci ñi nga xam ni fonk nañu aada ak cosaan, rawatina ñi nga xam ni ñoo dëkk ci diwaanu Sine Saloum. Tey nag ki nga xam ni mooy Ablaye Samb, ñu gën ko xam ci Laye Rira, moom lañ leen fas yéenee wane leen. Nga xam ni nekkoon na koo xamante ni ji maanaam ci wàllu culture, ci wàllu art, ci jamonoy Ablaye Wade jëflante woon nag moom ba mu recevoir ko, ba am fu mu ko tegoon, ba bind livre def ko ci moom, ndax lépp mu nekk particularité boo xam ne ji si li muy wane nii, boo ko doon wër, wax ma sax si Sénégal waaye ci Afrique, pour nga gis ko jafe na lool. Kon nag Laye Rira, tey li nga indi fii sa kër di Jéeri Jéeri TV, lan nga bëgg a wan ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs yi, waaye lan nga bëgg a wan ñi nga xam ne ñooy mbokk maanaam sénégalais yi, waaye lan nga bëgg a wan àdduna, rawatina Saloum gi nga xam ne fa nga jógee?
Voilà, jërëjëf, merci beaucoup, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Defe naa ne ku ne xam ne Laye Rira ñëw naa fi barke Dembo Ndiaye rek def benn vidéo, mais wax dëgg Yàlla maa ngi si gërëm Sénégal gépp, kontaan si. Man nag fii sama kër la. Tey ji ñëw naa fi ngir Bakane pour dolloo ko suma yëf. Lii moom moo ko moom. Boo seetloo amul benn clip boo xam ne rek ku ma jël, moom rek laa koy defal, moom ak Baaba Maal. Di gërëm Baaba Maal, di ko wax ne ni nga jàppale Bakane neex na, ñëpp gis nañ ko, Kaolack gépp ñu ngi lay gërëm. Jërëjëf Maal, yaa ngi sa diggante ak Babacar Baba, yaa ngi sa diggante ak Bakane. Defe naa ne ku ci dugg yaa siy des, ndaxte démb la woon. Kon Bakane maa ngi koy gërëm di ko sant tamit. Ñëw bi ma ñëw nii, dama bëgg a wax waa Sénégal ne leen Ablaye Wade président, maa ngi koy gërëm di ko sant, ndaxte livre baa ngi nii, ma bëgg ko woon Sénégal gépp gis ko, Renaissance africaine. Xam nga livre bi livre national la. Korog Youssou Ndour nga foon, Baaba Maal, dem si Yàlla Thione Seck, suñu bàyyi di Ndiaye Ross, ñëpp nga foon. Mais man la gis ci image bi, jël ma defal ma double page. Page baa ngi nii, tegal ma woon la ko. Kon page baa ngi nii, xam nga lii ku la ko defal vraiment, gis nga lépp moo ko liggéey, yëpp Ablaye Wade ko liggéey yëpp. Dakar bu rafetee, bu baaxee, góor gi la, mi ngi nii. Man nag fii la ma def si fesman bi. Xam nga lii kii plume la, man la ku ne gis na ko, wër na àdduna. Te man vraiment gisu bi sama bopp. Moo tax may woo Ablaye Wade ne ko maa ngi koy gërëm di ko sant, yàlla na Yàlla guddal fanam, góor la, garmi la, ndaxte président bu la defal lii, ah kon sant Yàlla, maa ngi ko si gërëm. Lii mun naa dee mu des fi, samay doom dund si, mais nag amaguma si dara. Mais nag am bi yëpp maa ngi koy bàyyi sama rakk Bakane. Fi ma toog si studio bi, maa ngi ñaan Yàlla mu fajal ma ko. Waaw, di gërëm nag paa bi, le vieux là, la mu liggéey Sénégal bëri na, la mu def Sénégal Ndakaaru bëri na. Kon Ablaye, ñu ngi lay gërëm di la sant. Man de dama lay tiitaroo ndaxte yaa ma jàppale lii, te yëguma ko, yëguma ko, te ña fa new ñoo bopp xam-xam, ñoo bopp capacité, dégg nga. Mais man la jël defal ma si page bi, kon maa ngi koy gërëm. Bu loolu passé, barke démb dañoo woo ku ñu jox la sa xaalis. Sama jabar woo ma ne ma seen xaalis bi génn na. Kooku nag ñu ngi gërëm président Macky Sall nag, vraiment defulu ma dara nag, lekk bi si moom te même Ablaye Wade defulu ma dara. Man ku ma defal baax ma gërëm ko. 120 millions bi yëkkati artistes yi may ko, man maa ngi ko si gërëm. Di gërëm nag booy buuna ak directeur centre culturel bu Kaolack. Jigéen la mais ku am jom la, mi ngi liggéey, mi ngi jàppale tous les artistes. Kon bu ñu defee nii nag, artistes yëpp jàppale leen, vraiment dina neex. Léegi nag may sànni message, livre bi dañ ma say def pour festival yi nag, may woo Sénégal gi, président gestu ñu nag, jot na, dañoo ànd ba mu jeex. Maag ñeexu nañ ànd na yow deuxième tour ba Yàlla fal la. Léegi nag fal bi gestu ñu, lu amati gestu ñu, lu amati gestul Kaolack. Kaolack y a rien, dara baaxu fa, artistes yi amuñu dara, dañuy wër rek. Dégg nga ñii di festival di dem nag woo ñu. Lii tey man ku may bu festival, wax dëgg Yàlla, ah dinaa foo ne preuve, ndaxte maa ngi samay preuve. Maa ngi gërëm artistes yëpp, maa ngi gërëm artistes yëpp, di jàlle nag coon balla ko Yàlla ko Yàlla xare àjjana, parce que ñu ne la si artiste si art bi la. Waaw, Baaba Maal maa ngi lay gërëm, Youssou maa ngi lay gërëm, maa ngi gërëm artistes yëpp nag, tous les musiciens maa ngi leen di gërëm di leen sant. Wasalaam, jërëjëf.
Voilà, mu nekkoon ki nga xam ne rek mooy Ablaye Seck, ñu gën ko xam ci Laye Rira.
Mu tey indi woon li nga xam ni mooy maanaam cosaan boo xamante ni ji tey boo ko doon wër, waxuma sax ci Sénégal mais ci Afrique, c'est très rare nga gis mu vêtu tout en plume, mu nekk loo xam ne ji. Mais plume yi mën nañu expliquer téléspectateurs yi, voilà, ñu xam yan ban plume fan la jógee.
Volaille la, lépp luy naaw mi ngi si. Am na copine, am na aile de dinde, am na banjoli, mais nag lu si gën a bëri tan la. Waaw, parce que man tan laay jàpp di ko indi. Lu si gën a bëri nag tan la. Yii yëpp gisoo tan yaa ngi nii.
Mais tan yooyu nan ngay def ba jàpp leen?
Waaw, damay dem rëbb leen. À partir de 2 heures du matin laay dugg dem seeraas nëbbutu. Bu ma damay masque du ñoom nag. Bu ñëwee dañ may teg lii, bu ko defee bu ñëw dama jàpp rendi. Bu ñëw man dunq yi laa soxla, mais bopp yi am na ñu koy soxla, mais dunq yi laa soxla. Waaw, jërëjëf.
Kon boo leen jàpp nii ngay déguisé woo quoi.
Non, mun naa déguisé wu nii, mun naa mun waa léegi bu ma bëggee lu bëri damay dégg si doon tànn ñoom dañ may fekk si. Bu ñu ñëwee dina xam ne kii tànn la, may ñëw. Bu ñëw rek mu dóor jaasi mu wadd, bu ñëwee rek mu dóor ba mu wadd. Bu ma soxlaa plume laa soxla ak yax yi. Waaw, parce que maa ngi si sagul daal. Waaw, maa ngi si sagul, maa ngi si gis sama bopp. Wax dëgg Yàlla, jërëjëf.